هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب والإمام ودليل. هو النبي ورسول والخليل وهو الأبيب والإمام ودليل. براه بديه من خير جمال وسانه القدوس عن خير كمال.
لنا لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر، وأمنهم من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير وأكل الديدان، وبيض وجوهنا وبيض وجوههم يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة مقبولة منورة مضاعفة إلى روح عبدك Serigne Cheikh Maam Ibrahima Fall والحاج Makumba Silla وسرين عبد الله Fall وNjaase Silla والحاج Nguuda Silla والحاج Moodu Fall وSoxna Khady Fall وSoxna Fat Sankare وMakhtar Mar وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Seydina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi nuyu mboolem waa ñi seetaan ci réew mi ak si biti réew. Maa ngi nii Jaxaay, kër Serigne Assane Sylla bu baax mi nga xamante ne Yàlla moo ñu boole, boole bu yàgg, mu bokk si njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla boole woon ñu dëkk Yëmbal, dëkk bu rafet. Tey di 20 fan maam Cheikh yi, mu koy màggal chaque at. Tey mu tombeek 20 fan, tombeek ajjuma, ñu koy màggal fii si Jaxaay. Ñëw teewee fu war a waxtaanee jëmm ju baax, muy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Assane Sylla nag nit ku baax la, nit ku am kóllëre la. Ndax thème bi ma traité pour war kaa waxtaanee muy kóllëre, moom kóllëre moom Yàlla may na ko lu bëree bëree bëri. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla tawféex, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla na ko Yàlla def yàgg def si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa yu tedd yu baax yi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo fi toog jataayub Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi mu am ci lislaam bi, am ko ci yoon wi, mu yeggale ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Noo ngi koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibra. Noo ngi wàcc si ci jataay bu tedd bii di siyaare bu baax ak a màggal kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu fekk leen fi. Buñ ci tuddee imaam yi, muy imaam Fall ak imaam Diaw ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey boobu, muy naayim yeeg ñépp, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jël sunub nuyoo di ko teg ci seen loxo, muy nuyoo bu sell, bu màgg, bu tedd, bu matale. Xëy na ci ñun lay manqué, waaye nag noo ngi ñaan ci sun borom ci màggam mu matale ko, te Yàlla defal leen jàmm, te defal leen tawféex, te defal leen ndimbal ak sutura, ba yéene yi ñu am ñoom it ci lislaam yépp ñu matale ko, te ànd kook seen sago ak seen kàttan. Noo ngi siyaare bu baax kilifa yi teew léegi ci jataay bi, Sëriñ Ali, Cheikh Aliou Touré, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la wàccee ci sa wàccuwaay bi nga xam ne moom la la suñ borom jox. Yow it di la ñaanal tawféex ak ndimbal, yaag ñi nga kilifa yi nga àndal yépp ci tànk yi ngeen di dox, te tànk yi lépp lislaam waral ko. Sëñ Bay, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel bu baax, di la wàcce yow it ci sa wàccuwaay, di siyaare bu baax kilifa yi fi teew yépp ak mbokk yi fi teew yépp ak dëkkandoo yi fi teew yépp. Soxna yu baax yi fi teew it ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sunu yaay yi, di sunu soxna yi, di sunu rakk yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen wàcce ci seen wàccuwaay. Xëy na kàddu yi daa mënta ñàkk rek, di kàddu yu gàtt yuñ bëgg a yëkkati. Sëñ Xasan, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ni woote na ko, muy bis boo xam ni histoire fu mu toll di ko nettali. Nu koy siyaare bu baax moom sëñ Xasan, di ko xam ni kenn la ci ñun, ñu bëggal ko suñu bopp, Jàppal ko suñu bopp, bàyyil ko xel suñu bopp. Waaye ñu gis ne it bëgg gu ñu am ci moom ak yéene ju ñu am ci moom ak yitte ju ñu am ci moom, bi mu am ci ñun moo ko ëpp. Te saa su nekk mu di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Nit nag dañuy wax ne koo xamut ni nga koy def rek, nim la defa tax. Te moom de wax dëgg Yàlla jàpp nañu lool. Moom nag day ab Baay Faal. Man bi ma naan ko yow Baay Faal nga, booba xawma woon ni moom ci kër Baay Faal yi lay so. Wallahi wal azim. Yàlla dogal na xamante nañ lu yàgg, waaye jaxasoowuñu. Waaye bis lañu ànd ci otoom ba yàgg rek, ma ne ko yow de li tax ma jàpp la mooy da ngay Baay Faal. Wallahi wal azim. Te booba xamaguma ne moom ci kër Cheikh Ibra lay so. Xaw ma ni it jarbaat la fa. Loolu xaw ma ko woon. Waaye Yàlla sun borom, sëñ waa keñ, sëñ Maodo, ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay siyaare bu baax. Mbeng, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, baarikallah, alhamdulilah. Booba damaa yëg ci moom, ndax man it Yàlla damaa binde noo xam ni damaa ràññee lu bari ci yoon wi. Te kenn ku nekk bu ma la gisee, bala maa jaxasoog yow, danaa la natt ba noppi, ba xam sa tolluwaay, ma xam nan laa lay jàppe. Moom ma natt ko, natt ko ay yooni yoon, waaye jikkoy Baay Faal rek la ma jox. Ginnaaw bi biñ jaxasoo ba jaxasoo laa doog a xam ni ndeke moom paaleen la pire. Te wallaahi xasim ko boobu xaw ma ci woon dara. Loolu nag moo tax ma jàpp ko, am fu ma ko teg, ba lu mu nekk su ma sañoon nekk ca. Bis bi at mu jot mu yëgal ma ko, waaye ndigal loolu nekk ci mbaaw te sëñ Cheikh doon ko leeral léegi moo daan waral du ma ci mën a teew, ndax dañ daan tombe même waxtu wuñ koy def, ndax ñoom it bëccëg lañ ko daan def, mu doonub conférence. Yàlla dogal sëriñ bi jox leen ndigal ci daaw ne leen nañ ko def far guddi, moom it mu am yéenee def bis bi guddi ren. Ma ne ko nag waaye lu mën a xew moom ren danaa fa ñëw ba nga gis ma, ma soog a dem. Maam Cheikh Ibra mii daje woon ak Cheikh Ahmadou Bamba. Bépp critère bu ñuy xool ci nit ngir jàpp ko, laata muy gis Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi woon ci moom. Benn, njareeg wàqi la bokk ci ab juddu, sëtu dammel la, waroon naa doon nguur ci Kajoor. Bu dee ci néegub daara, njare la bokk. Njare gam bokk, alxuraan rek lañ mas a xam. Mooy alxuraan lañ mas di jàngale. Maam Seynabou Ndiaye ko jur, Ahmadou Rokhaya Fall ko jur. Beneen bi ci topp it mooy kon da nga laaj ne ku bokk ci ñaari néeg yooyu, kon am njàng moom dana nekk ci moom. Nijaayam a ko jàngal alxuraan ba mokkal. Yamut ci mokkal ko, waaye mu tafsir ko, tafsir na alxuraan moom Cheikh Ibra. Jàng xam-xam ba fànni xam-xam yi ñuy jàng mu man ko ba taalif téere. Kon bu dee juddu, ab juddum fooyut tax ko topp Sëñ Tuubaa. Bu dem njàng, ku jàng ba bind téere, xam nga ni kon jàng na. Kon ku jàng la. Bind na téere bu ñuy wax Jazbul Murid. Ba fii mu toll, téere bi ñi ko mën a firi bariwut, ndax arab ji xóot gum xóot. Ba fii may wax ak yow, ñi gis mu di nga dem ci jotaay dégg ñu di ko firi, bariwul de. Ñi ko ñemee bariwul, parce que arab jaa xóot. Kon loolu day waneem njàngam. Waaye saa bu ne daana xam ne moom lii muy liggéeyal Yàlla am na fu mu ko war a mottalee ji. Cheikh Ibra 100 rakka la daan naafila lu jiitu muy gis sëñ bi, guddi gu ne. Kaamilub alxuraan it la ko daa def. Dem na mu mujj gi ngir bëgg a fitnaal boppam, tax na daana jël benn tànkam teg ko ci óomam, taxawee benn tànk ngir bëgg a fitnaal boppam ci jaamu Yàlla. Maam Saliou Fall, rakkam ji mu nekkaloon, wax na ne fu ñu daan liggéeyee, dama ko daa dégg muy wax rek turu Cheikh Ahmadou Bamba, naan: "Sama waa ji may wër mu di ma wër, sama waa ji may wër mu di ma wër, sama waa ji may wër mu di ma wër." Nee na saa su nekk loolu la daa baaxoo di ko wax. Saa su nekk loolu la baaxoo woon di ko wax, moom Cheikh Ibra. Waaye bis lañ toog ñoom ñaar, mook sëñ Saliou Fall, di bay ci seen toolu waajur, ba yàgg mu jekki-jekki dégg ñu ne Ba yàgg mu jékki-jékki, Maam Saliou ne ko rakkam, Maam Saliou Fall, waaw, moo ko ne sa waa ji nga topp di tudd saa su ne naan yaa ngi koy wër mu di la wër, te su ngeen gisantee islam am ndam. Sa waa jooju wax ñax sal guuf gii mu ngi may xamal ne ma feeñ na jamono. Kon xam nga ni ñooña amoon nañu cër doog a topp si Sëñ Tuubaa. Jàpp naa ni ko amatul tolluwaay ci Yàlla doo yegg fooy listixaare muy benn. Kilifa yi toog xam nañ li may wax. Beneen bi ci topp it mooy Yàlla mi ko moom. Xanaa lam jàppoon ba Yàlla naan ko Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Ca la fa jugee nag di dem di wër sëriñ bi ci ay dëkk. Fu mu dégg borom xam-xam mu dem fa, fu mu dégg nit ku baax mu dem siyaare ji ko, liggéeyal ko. Loolu nag moo ko yóbbu ci sëriñ Ahmadou Bamba Sall ca Taïba Dakar. Ba mu demee liggéeyal na ko ab diir, waaye ba mu fa liggéeyee ab diir rek la Yàlla dogal ku ñuy wax sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré, sëriñ bi yónni leen ci sëriñ boobu. Boobu sëñ Cheikh Ibra lay wanu yoon rek. Bañ fa yegsee ci gàttal rek, bañ yegsee Cheikh Ibra da leen a gis rek bëgg leen, commencé di leen fóon, di jàpp seen yaram yi di ko fóon. Ba yàgg mu ne sëñ Adama Gueye: waaw, sa mbub mi nga jiital ci biir doo ma ko may? Mbub mi nga jiital ci biir doo ma ko may? Sëñ Adama Gueye ne ko: pour lan ma di la ko may? Mu ne ko: kon sarax ma ko. Mu ne ko: pour lan ma di la ko sarax? Mu ne kon jaay ma ko. Mu ne ko: pourquoi bi ci kaw? Effectivement, pourquoi bi ci kaw? Ah, yaa ngi sol ñetti mbubb, benn bi gën a rafet nga teg ci kaw, nit ñëw di la laaj bi ci biir te gis bi ci kaw, kon kay am na leneen lu ca xew. Fekk booba ndekki mbubb mooma day mbubbum barkeelu moo xam ne sëñ bu mag bi moo ko joxoon sëñ Adama Gueye, mu di ko barkeeloo, moo waral mu dugal ko ci biir. Moo tax ba ñaanam ga dal, fa ma jëm fa la yiwu Yàlla yépp daje. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na ko sëñ Tuubaa, sëñ Ibra nangu, sëñ Tuubaa. Mu daal di koy yewwi nag, mu ànd ak ñoom sëñ Adama Gueye, daal di jëm nag ci Cheikh Ahmadou Bamba, waaye am mbégte lool akuk sawar akuk njàmbaar. Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla nangu bari sëñ Tuubaa. Mu daal di nag ànd ak moom. Ci gàttal rek, biñ yegsee ci sëriñ bi, dañ koo teg fi bërëb, ñoom ñu dugg gis sëñ bi, wax ko lim leen yónni woon ba mu yegg. Sëñ bi ne leen: waaw, ndax bi ngeen di ñëw àndu leen ak as ndonga? Ñu ne tekk, ndax booba fàtte nañ ko ak melokaan wi ñu ko fekkee, jëf jeeg yooyu tax na ñu fàtte ko. Ñu ne cell. Ñaareelu yoon ba, ñetteelu yoon ba nag, ba ko sëñ bi laajaatee, te moom ñetti yoon la daa baaxoo wax, ba mu ko laajaatee ñetti yoon, ca la xelum sëñ Adama Gueye daal di dellu si. Mu ne ko: ah kay, am na ndongo lu ñu àndaloon. Mu ne ko: woo ko mu ñëw. Waaw, xanaa koo jëm ci moom, woowoo ko téléphone, envoyé woo ko message, bindoo ko leetar, mu xam ni yow ànd ngaa ki nit ba ñëw, kon am na lu leen boole. Bi loolu amee nag, mu daal di jub si sëñ bi, daa jub sëñ bi rek, tànk yi damm, ndax xam na ni léegi ki mu doon gis a ngi nii, ki mu doon wër mu ngi nii. Leer gi commencé naa gand Cheikh Ibra bi mu ko gisee. Nu ma la ko mën a misaale pour nga comprendre ko? Parfum bu neex, buñ la ko waxee nga di ko dégg te gisagoo ko, benn bis ñu mosal la ci, foo gisati ko parfum woo di nga ko xàmmee. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel bu baax, di la wàcce yow ci sa wàccuwaay, di siyaare bu baax kilifa yi fi teew yépp ak mbokk yi fi teew yépp ak dëkkandoo yi fi teew yépp, soxna yu baax yi fi teew it ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sunu yaay yi, di sunu soxna yi, di sunu rakk yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen wàcce ci seen wàccuwaay. Sax saxta dayra li xutta mayra fal tak fi jawra liman yuraayi an xis hiyaali mina dalali wa bil alali xalit saraayi xinnil xitaaba xulil kitaaba wa qabal mataaba yaa sastiraayi yaa xayra rabbi xayral murabbi tayabta qalbi baxda tijaayi salli wa sallim xalal mutammim wa kulli azim bila intihaayi. Barki Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibra Fall, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Fas yéene ñëwaat tey jii rek, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, ñaanal wayjur yi dem, suñ borom yokk seeni leer ci barzaq, ñaanal Cheikh Abdoulaye Fall mi nga xam ne moo ñu boole ci mbir yi, di suñu nijaay, yar ñu, waaye nag jaar ci suñu wayjur soxna Xadijatu Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram ci barzaq. Ñëwaat tey jii doon defaat 33e édition bu sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lampul Bambul Mouridina mi nga xam mooy suñu bunt ci Cheikhul Khadim. Bés bi nga xam moom la daje woon ak Serigne Touba di 20 fani koor gi, ñu amoon ndigal 1989 di ko def ci ndigalu Serigne Abdoulaye Fall. Fekk lu ko jiitu ñu ngi ko doon defee ci Kaolack, ci Serigne Assane Dabay, ba ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, ba ci Serigne Fallou Cheikh mi nga xam ne moo fa wutu. Di sant nag, di gërëm, ndax booba ba léegi xarit, dëkkandoo, mbokk, xamee, am di jàmm, ñépp ay ànd ak ñun di def bés bi. Bu daaw bu ren bi nag gën a alaa daw me, ndaxte dafa dem ba njaboot gi jëlal ko seen bopp en charge, soxna yi jëlal ko seen bopp en charge, koñ bi jëlal ko seen bopp en charge, xarit yi, dëkkandoo yi, kenn ku nekk naaj def sama loxo. Kon loola dafa faw ko suñu njort. Moo tax ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñaan suñu borom may ñu ñu fekkaat ay déwéni déwéni déwén, dañuy sant ñépp di wax ne nag duñu bàyyi awat yi te sant ñu la, gërëmuñ la. Bañ Yàlla booleeg léegi ba léegi, waxuma la sax ñëw couvrir, mais da ngay fab sa alal di ko ci def, di ànd ak ñun ci bés bi, wane na ñoo bokk lépp, jox ma cër bu mat sëkk. Honnêtement, aw ma sa pay, ñu ngi lay sant bu baax, bàyyiwuñu kenn, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Bis bi nag moom, ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu tàmbalee ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Assane moom, man mënumaa wax ci moom, wax dëgg Yàlla. Sama borom kër la, sama xarit la, sama lépp la. Ba ma ko dalee def nag yàgg na, waaye bis bu jot rek day gën a neex ba ca des. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko maam Seex fay, Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu baree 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 bare. Ñu fi ñëw ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Yool bu ñu fi amit, Yàlla na ko Yàlla tasaare, ful ko ba ñëpp bokk ci. Alhamdulilah, maaleykum salaam. Man nag dafa def damaa mënta wax, looloo tax.
Lu rek.
Yaa himmata sayqi uhduru lana fi haazal mahdari bi nasrin ta'ti lana bi safarin.
Bu ngeen ko bàyyiwul Di ngeen fanaane ay baas yu bare bare bare.
Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla Yàlla
ñu ngi am mbégte ak kontaante bu rëy Teew bi nga xam ne teew nañ ko fii di màggal guddi goo xam ne guddi gu rëy la.
wér ak gudd. Macha Allah. Amadou
Guddi kan ñu ne sa Maam Ibrahima Fall, Maam Ibrahima Fall, Fall Baabul Muridina.
Macha Allah, Lool, lii dal na xel, dal na xel.
Baabul Muridina buñ ko waxee mooy buntub taalibe yi.
Defal leen tawfeex. Léegi yow bismillah,
Kon amul benn taalibe bu mën a jot sàkku defam te nanguloo Maam Ibrahima Fall.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Buntu
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëñ Thiam.
Mu nekk koo xam ne ñëpp xam nañ liggéeyam, ñëpp xam nañ jëfam, ñëpp xam nañ tolluwaayam ci Yàlla ak dimension ci Yàlla ak ni mu jeexe woon ci Yàlla. Muy koo xam ne dafa jeex tàkk ci Yàlla.
Waaye dañu génn nag Soxna Fatou Sylla.
Waaye jeex ci Yàlla gi mu jaaree ko si kalimatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Dara Yàlla daf ne jaam bi du dañ di ma jege jegalu man Yàlla ba ma bëgg ko. Lam yasal abdi yataqarrabu bi nawafil xayri hatta ahbabtuhu fa iza ahbabtuhu kuntu basru alladi yubsiru bihi. Mu ne jaam bi du dañ di ma bëgg bëgglu man Yàlla, di ma jege jegalu ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, su boobaa may nekk bët yu muy gisee, may nekk loxo yu muy may nekk tànk yu muy doxee, may nekk maanaam nopp yu muy déggee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kon su boobaa ana jaam bi, ana Yàlla, ndaxte jaam bi su boobaa maanaam jeex na si jëmm Yàlla ji, jeex na si jëmm Yàlla ji, Yàlla jeex na si moom.
وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد
Su boobaa day mel ni rek suukar nga jël def ko si biir ndox mi, ñu ne la génneel suukar si tàqali ko
نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. اللهم صل على سيد الأولين والآخرين الذي لم يخلق مثله
Kon Maam Ibra Fall noonu la mel si jëmm Yàlla ji, noonu la mel si yaa xam ne mooy sëñ Tuubaa. Dañ koy def si benn néeg la
منه صار خلق كل من خبا.
Sant Yàlla. Kon ñu ngi sant Sylla
محمد مثله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي.
ku bëgg Yàlla la, Kon ñu ngi siyaar ñëpp, Di ndokkeel ñëpp.
ثبت أن ربنا لم يرد.
Di rafetlu teewaayu mbokk yi ci tënk nag. Xam naa ni Imam Fall, Imam Diaw, waaw, suñu sang bi sëñ Massamba dafa ne woon daal daa amoon yéene am ay kaddu yu gàtt yu mu yëkkati, ndax daa am liggéey boo xamante nii liggéey cosaan la ci ñoom. Alaaji Xaadim ma ko sancoon fële ca Mbaaw, te moom mii mu war a dem taxawu ji ko.
وجورتي جيراني وسلطاني وكل نافس على الأخود وظالمين بدين وزودي وتارك ستورق تدليل وكل تنيز وزل بليل.
Waaw, suñu teewaay ci bisub Cheikh Ibrahima.
وتارك ستورق تدليل.
Ndax sëñ Assane moom, macha Allah.
وكل تنيز وزل بليل.
Ñu ñaan Yàlla lépp lum ci def ci bis bi nag.
فبالدعاء يصرف البلايا.
Bamba Xaadim Rasul.
هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. هو النبي ورسول والخليل وهو الأبيب والإمام ودليل. براه بديه من خير جمال وسانه القدوس عن خير كمال.